Mbokk internet yi, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire bu doy waar. Mbokk internet yi, comme ni ma leen koy waxee rek, bu ngeen amee ay histoire yu extra, mun ngeen ñu ko envoyé, mbokku internet yi, parce que nag li ma leen di wax rek, ay histoire yu am leçon de vie dafa am solo. Comme par exemple histoire xale bu jigéen boobu noonu ma fi jàllale woon, te seen yaay ji lànk bañ leen a maye, ba magam bu jigéen bi déprimé wu, am ñetti doom yu bokkul baay, ginnaaw ko mu bëggantaloon demee Canada, yóbbaale jabaram ak ay doomam. Am na benn commentaire bu intéressant bu ma gis, mu ne xale bu jigéen boobu dañ ko war a assister psychologiquement. Billaay, c'est vrai, dañ ko war a assister, sinon àddinaam dina gën a jaxasoo. Mais nag il n'est jamais trop tard, Yàlla mën na ko mayaat chance, au moins mu nekk ci buum moo gën judd ba am plus de 40 ans mosoo dégg alxayri quand même, vraiment, wala nga jege ko, dafa metti trop. En plus ngay am ay doom nii rek, lépp rek ci yaay ju ko bañ a may. Am na solo. Mbokk internet yi, tey ma indi la ci leen benn histoire bu doyati waar. Suñu xarit bu ñu réeroon bu yàgg nag moo ñu ko indil. Damay bàyyi ba histoire bi jeex, ma nuyu ko bu baax a baax. Waaye histoire bi it doy na waar. Histoire bi benn femme moo ko moom. Femme bi nee na Yàlla dafa dogal moom dafa bokkoon ak benn xale bu góor koñ. Waaye nee na bi mu juddoo ba xàmme, dafa fekk fameem ak fami xale bu góor bi duñu laale, maanaam loolu moo jiitu seen juddu. Nee na dafa juddu fekk loolu, xale bu góor bi tamit dafa juddu fekk loolu, te ñoom ñoo bokk benn koñ bu ñu dëkk. Nee na ñoom seen kër, moom xale bu jigéen bi, seen kër bu amee xew, waa koñ bi yëpp dinañu ñëw ba mu des waa kër ñoom xale bu góor bi. Ñoom tamit duñu dem yëgle ji xew bi foofu. Waa kër xale bu góor bi tamit suñu amee xew, dinañ yëgal waa koñ bi yëpp ba mu des seen kër. Waa koñ bi yëpp aussi dinañ dem ca xew ba ba mu des ñoom. Maanaam daal ñaari kër yu nekk ci benn famille jote woon depuis seeni jamonoy maamaati maam, ñu continuer ko, duñ ko laale, duñu laale, duñu demlante xew, sekkuñu dara, te ñoo bokk benn secteur bu ñu dëkk. Nee na ba Yàlla dogal nag moom mu màgg fekk loolu, kër googu du laale ak seen kër aussi, am benn xale bu góor bu fa nekk fekk loolu. Waaye rek li ñuy wax, ndeysaan, mbokku internet yi, mbëggeel doxul jàmm. Nee na moo xale bu góor bi ñu bëggante ci ñoo xamante ne seen ñaari famille yi ñoom dañoo juddu fekk duñu laale, duñ sax demlante xew, te ñoo dend nii. Nee na Yàlla nattu leen ñu bëggante. Nee na bi ñu bëggantee, ñoom comprendre nañ ne seen ñaari kër yii duñu laale, mais bëggante nañu. Nee na ñu daal di entamer seen relation en cachette, di génn, di nëbbatu. Waaye xam nga li ñuy wax rek, jamono bii kaay ma jox la moo gën a yomb kaay ma wax la. Su ngeen bëggantee, des fois bëggeel bi trahir leen, mun ngeen a toog ci ay nit yu ngeen bëggul ñu xam ko sax, manifesté wu ba ñooñu xam ko. Nee na Yàlla def ba yaayam, moom xale bu jigéen bi, yëg ne day génn ak xale bu góor bu dëkk ci kër gee nga xamante ne seen ñaari kër yi duñu laale. Nee na yaay ji ne ko: "Waaye yow dangaa dof wala jinne dalaa tongal? Yow ñi nga xamante ne dippi ci say maam suñu ñaari kër yi duñu laale. Yow gis nga ñoom bu ñu amee xew duñu ko yëgal, ñun duñu dem. Ñun tamit bu ñu amee xew duñu leen ko yëgal, ñoom duñu ñëw. Nga naan danga fay wut far bay doxaanante nag bay ndekete yàgg ngeen." Nee na yaay ji ne ko: "Du fi amee. Ñii dangeen a fekk ñun duñu laale, yaa xale bu góor bi ngeen di dëgër bopp naan da ngeen di génn noonu." Nee na yaay ji jël ko may ko, forcé ko benn cousin wam. Nee na cousin wam bi aussi ay waajuram forcé ko ko moom ndaw si. Nee na à la fin ñu takk sëy bi. Léegi bi ñu takkee sëy bi, mbokku internet yi, nee na mu dem sëyi kër cousin bi. Nee na waaye mbokku internet yi, cousin bi bëggul, moom bëggul, maanaam moo cousin bi bëggante wuñu. Bëggante nañu en tant que bokku deret, mais bëggante wuñu en tant que mbëggeel. Cousin bi bëggul sëy bi, moom bëggul sëy bi, mais ñaari famille yi ñoo leen forcé may leen, parce que moom yaayam mi ngi koy wax ne: "Lan moo tax ngay génn ak xale bu góor bi nga xam ne suñu famille duñu laale?" Nee na mu dem sëyi ci cousin bi, ñuy sëy di forcer seen sëy, ñoom ñaar ñëpp kenn bëggul. Nee na xam nga bu fekkoon ne cousin bi bëgg na ko sax, mariage bi mun na sauver, mais moom bëggul, cousin bi bëggul. Ñoom ñaar ñëpp dañuy toog ci seen néeg, ñu xam ne seen sëy bi famille bee ko arrangé, mais nobante wuñu.
Nee na ba Yàlla nag dogal moo cousin bi ñu am benn doom bu góor. Après 3 ans de mariage ñu am benn doom bu góor ci diggante bi. Nee na mu toog waxtaan ak njegenaayam, ndekete cousin bi tamit toog na waxtaan ak njegenaayam, mais fekk nee na ci biir 3 ans yooyu ñu am doom bu góor, Yàlla moo dogal doom seen diggante rek. Waaye nee na sëy bi neexul dara, xuloo guddi xuloo bëccëg, jàppal bàyyil, parce que bëggante wuñu. Te li olof di wax rek, lalu mbëggeel dafa xat. Su lal bi toloo ni building, soo ci nekkee koo xamante ne bëggoo ko, lal bi day metti parce que bëggantewu leen. Nee na Yàlla def nag après bi ñu amee doom ba doom ji dëgër, fekk def nañu 3 ans de mariage. Nee na ñoom ñaar nag ñu daal di gise, ñu waxtaan seen biir comme jëkkër ak jabar. Nee na jëkkër ji ni ko: "Diw, sama cousine direct nga, sama jabaru yoonu Yàlla nga, waaye nag bëgg naa la en tant que sœur, waaye nobuma la en tant que bëggante. Yow tamit xam naa ne sa jëkkëru yoonu Yàlla laa, bëgg nga ma en tant que frère, waaye noboo ma en tant que nobante, maanaam nobante wuñu daal. Parents yi ñoo forcé sëy bi, ñu sëy, ñu ngi koy forcé. Des fois suñu xoli di tàng, maag yow yëpp ñuy jote jote yoo xamante ne amul explication. Te wax dëgg fa Yàlla nag, lii buñ ko naree continuer, maag yow yëpp suñu àddina dina yàqu. Balaa nag ñuy egg foofu, nañ gëm ne doom ji ñu am, Yàlla daf ko tuddoon, waaye defuñu fi sax lu ñu xalaatoon ne mun nañoo may doom. Waaye nag comme Yàlla tudd na doom ji suñu diggante daal, nañu tàggoo ci bi muy rafet, sinon mun na dem ba ñaaw, te su ñaawee mun na créer problème entre ñaari famille yi." Nee na mbokk internet di moom it mu ne cousin bi: "Ah, alhamdulilah, man xam nga rek sama yaay mu force sëy bi, waaye li nga wax rek, bëgg naa la en tant que frère, waaye wax dëgg fa Yàlla en tant que sëy moom arrangé wu ma, arrangé wu la, maa ngi yëpp kenn nobul sa moroom." Nee na ñu daal di waxtaan ci njekk, ñu tas sëy bi. Bi ñu tasee sëy bi, xale bu góor bi ay mbokkam xam nañu dañ ko forcer lu mu bëggul. Ay mbokkam daal di d'accord, moom ndaw si mu daal di jël ay valisam dem. Nee na bi mu demee mu egsi seen kër, yaayam mere ko, ne ko: "Maa la dëj ci sëy, nga lànk nga ne toogoo ca, dem ba am ca doom." Mu expliqué yaayam li xew. Nee na yaay ji mere ko. Nee na après moom mu toog seen kër rek daal di jàpp njàmburam. Mbokku internet yi, xaaral mu guux ci tuuti café. Cëy Yàlla, ma ne ko ca cëy. Nee na mbokku internet yi, fekk bi mu demee sëyi ak cousin bi, faram bi mu nobanteeloon te seen ñaari famille duñu laale, nee na kooku tamit dem na fi takk jabar, takku jabaru faj mer. Nee na ba kooku tamit am ak jabaram ji benn doom bu jigéen. Moom doom bu góor la am ak cousin bi, ex copain wam bi takk fi jabar, am fi doom bu jigéen. Maanaam seen doom yi sax magante wuñu, parce que dafa sëyi rek, ex copain bi mer, takk jabar. Léegi nag boo ko internet bi mu tasee, yaay ji mere ko ci kër gi. Nee na mu toog rek jàpp njàmburam. Nee na ex copain bi yëg ne tas na rek. Nee na ex copain bi delloo buum ca mboy mboy ga, toppaat ko di ko doxaan. Nee na moom it comme dafa bëgg waa ji, moom it mu nanguwaat moo waa ji ñu nekkal ko ci. Te nee na nag cette fois-ci nëbbatuwuñu de. Xam nga bee passé dañ doon nëbbatu, mais bii waa ji dane ko: "Nëbbatuwuma, suñu ñaari famille yi buñ dul laale ñoom seen affaire la, mais man ak yow suñu mbëggeel dañ koy dund. Bi yoon koñ bi ñëppay xam ne ñu ngi génnaat." Nee na waa ji am na jabar de, mais lijjantiwul loolu. Nee na waa ji di ñëw seen kër. Nee na yaayam naan ko: "Waaw, na ñëw, waaye kii dey wallaahi duñ la ko mës a may. Bu dee moo tax nga tas sa sëy ñëw toog, nay ñëw bi yoon ngeeni wane ne nëbbatuwu leen." Nee na mbokku internet di, waa ji tamit jabaram yëg ko, jabar ji di ko attaqué, di xuloog moom, naan ko: "Waaw, ba diw tasee ñibbisi ci koñ bi ba tey, waxoon nañ ma moom nga bëgg, yaa ngi koy topp, patati patata." Nee na taxul waa ji bàyyi ko. Nee na parfois mu taseeg jabaru waa ji ci mbedd, jabaru waa ji attaqué ko: "Bàyyi sama jëkkër, bàyyi sama jëkkër." Coow lu mel ni tulleeg maali. Nee na taxul moog waa ji ñu bàyyante. Nee na waajeeg jabar ji dëkkee Iran Irak ba jabar ji maar ne ko: "Léegi may ma sama baat."
Comme diw ba mu tasee ba tey moom nga toppaat, may ma sama baat. Nee na waa ji fase jabar ji, jabar ji dem yóbbaale do seen doom bu jigéen bi. Nee na moog waa ji ñu continuer seen relation. Ñoom ñaar ñëpp léegi ku ne tas na sa sëy parce que dañoo bëggante, ku ne am nga doom nag te sëy ba. Nee na bi ñu continuer seen relation, waa ji ñëw ni leen ne ko bi yoon moom amul xaar, damay ñëw ñaan si la ñu mayee ñu ñu jeex, parce que ñoom ñaari famille bu ñu juboowul ñoo xam ñun dañuy dund suñu bëggeel. Nee na waa ji ñëw ñaan si ko. Nee na yaayam ne ko duma la ko may tey, duma la ko may ëllëg. Ñun suñu famille juboowuñu, duñu demlante, duñu dikkante, duñu laale. Yéen ñaar ngeen naan da ngeen di sob di bëggante, duma la ko may. Nee na coow li kuru jàppal bàyyil. Yàlla mu dara tëwul. Nee na benn ndijaayam ñëw fa. Bi fa ndijaayam ñëwee, nee na ndijaayam dégg coow li. Nee na ndijaayam daan ne yaayam: "Yow, luy sa problème? Kii jigéen la, kii góor la, ñoo bokk benn koñ, bëggante nañu, maye ngeen ko, kii takk na jabar, ñoom ñaar ku ne tas na sa sëy, ñu ñëwaat ñu bëggante, maye leen leen. Nii ngeen di defati ba musiba juddu ci. Après nag kenn ku ne commencé di wax, lu ngeen leen maye rek coow li jeex." Ñene yaayam dëgër bopp, ndijaay ji wañ loxoom ne ko: "Duma ñibbi te mayewuma leen, man duma seetaan lii." Ñene ndijaay ji daal di leeni maye. Ñene bi leen ndijaay ji maye, nee na ñu muur ko mu dem sëyi kër xale bu góor bi. Waa kër xale bu góor bi aussi bëgguñu ko, comme yaayam li muy wax rek, juboowuñu. Waa kër xale bu góor bi tamit ñu ngi naan xale bu góor bi: "Yow, kii juboowuñu ak fameem, ngay dem di fa takki." Waa kër xale bu góor bi mu sëy si, waa kër xale bu góor bi nag bëgguñu ko, waaye jotewuñu ak moom, mais aussi amuñu ci moom yàq, amuñu ci moom defar, dañuy maslaa ak moom rek. Maanaam daal woon ko ne ñun comme suñu doom moo dëgër bopp takk la, te suñu ñaari famille duñu laale, amuñu ci yàq, amuñu ci defar, sekkuñu ak yow wax, sekkuñu ak yow dara. Bu ñu xëyee, ça va, ça va la ñuy sekk ak yow, ñu continuer suñu dund, duñu sekk ak yow dara. Nee na nag bi loolu amee, jëkkëram gis situation bi. Nee na jëkkër ji daan ne ko: "Diw." Mu ne naam. Nee na jëkkër ji ne ko: "Sa ñoom yaay bëgguñu woon sëy bi parce que nee nañ suñu ñaari famille duñu laale, waaye sa ndijaay moom am na fulla ba mayee ñu. Mais seetlu naa aussi bi nga sëy see suñu kër tamit, suñu waa kër dañoo maandu ci yow, maanaam daal dañoo wone ne sëy bi seen yoon nekku ci parce que ñaari famille duñu laale. Léegi nag suñu bëggee man ak yow suñu sëy réussir, mieux vaut ñu génn koñ bi, dem wuti fu sori, dem dëkk fa, sëy suñu sëy. Sinon tas nga sa sëy, man tamit tas naa sama sëy, waaye suñu sëy bi it du dem. Ça veut dire que ay année ñuy xeex benn affaire ba gañe ko, waaye duñ ko mujjee réussir, te loolu duñ ko nangu. Ñoom comme juboowuñu, seen ñàkk juboo depuis ay maamaati maam ñu topp ko ba léegi, xanaa Iran Irak sax des fois ñu maslaa, ñoom ñu lànk ne maslaawuñu, loolu seen affaire la, waaye ñun loolu suñu yoon nekku ci." Nee na mu ne jëkkër ji: "Ah waaw, man kay boo defee loolu ma jël, parce que tamit nga nekk ci kër kenn du am ak yow benn affaire, soit disant que ñaari famille juboowuñu tamit neexul." Nee na jëkkër ji daal di dem koñ bu sori, wëri fa studio ba am studio. Ñu ne jëkkër ji ne ko: "Ay ca ñu dem." Nee na Yàlla def ñu dem dëkk ci seen studio ba sori kër yaayam, sori kër famille jëkkëram. Kër famille jëkkëram ak kër yaayam daanaka benn alignement la. Ñu sori leen, sori ñaari famille yi, comme ñoom duñu laale, seen ñàkk laale bi nañ ko yemale ci ñoom, waaye ñoom ñaar moom bëggante nañu te dañuy sëy te dañuy laale. Ñu dem wuti seen studio koñ bu sori, dem dëkk fa. Maanaam tey jii bu doon R100 nga dem ba Jaxaw wuti fa studio. Ma ne ko sori nga, daw nga. Mbokku internet yi, nee na biñ fa wutee seen studio, ñu toog fa ba Yàlla mu dara tëwul, moo jëkkër ji ñu am doom bu jigéen. Nee na bi ñu amee doom bu jigéen nag, nee na yaayam commencé di accepter sëy bi, moom xale bu jigéen bi. Waa kër jëkkëram bi aussi commencé di accepter sëy bi, mais yaayu jëkkëram ji quoi, du famille bi yëpp, mais yaayu jëkkëram bi. Ndax nee na temps en temps yaayam bi ko jur moom ndaw si seet si ko ca studio ba fa ñu dëkk, doonte sori na, yaay ji ñëw ba foofu seet si ko. Nee na saafonteeg moom, saafonteeg jëkkër ji daal, wane ne daal le passé c'est le passé, yéen a ngi sëy, am ngeen doom, tasaare nañ leen, teewul fexe ngeen ba tas seeni sëy ba sëyee ñaar, man pare naa ci. Yaay ji daal ne: "Ah, comme Yàlla daal moo ko dogal, pare naa ci ay ñaari famille du ñu laale." Yaay ji di ko seet si. Nee na goro bi tamit di ko seet si ca studio ba fa mu dëkk, donte sori na. Nee na goro bi tamit ne leen: "Ah, Comme ñaari famille daawuñu laale, séparé nañ leen, yéen ñaar ku ne am nga fi sëy, fexe nga ba tas sëy ba pour yéen ñaar ngeen a bëggante. Léegi kay nañ nangu lu Yàlla dogal rek, ndax doom ju jigéen ji ngeen am, ala kulli xaal faaw ngeen am ko. Waaye tamit xëy na Yàlla dogaloon na it yéen ñaar faaw kenn ku ne ci yéen am sëy, am doom, après ngeen doog a sëy. Ño yaay goro bi it accepté. Nee na Yàlla dikk nag, goroom accepté na, yaayam accepté na. Léegi nee na mbokk yéen di mu toog ci sëyam, kenn dérangé wu ko. Nee na jëkkër ji jëndal ko ay machine, ndax nee na moom naka jekk bi mu xàmmee rek tailleur la defi. Nee na jëkkër ji jëndal ko ay machine, mu nekk ci biir kër gi di ñaw, ndax studio bi moom kese ak jëkkëram ak ñaari doomam a fa nekk, doomam bu góor bi mu am ak doom ji mu am ak jëkkër ji. Ñu nekk fa, dara dérangé wu ko. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, pendant des années mu nekk ci jàmm. Goro bi accepté na ko, yaam accepté na sëy bi. Léegi mu ngi ci jàmm di dégganteeg ñoom. Bu waree dem koñam, nga xam ne sànni benn jam ñaar lay def, ndax koñ ba muy dem di kër yaayam fa la kër goroom nekk, mu defaale ñaari visite yëpp dem ñibbi ca studio am. Nee na nekk ci jàmm nag, dara dérangé wu ko, mbokku internet yi. Nee na ba benn bis Yàlla dogal ñu añ ba pare moom jëkkër ji, fekk demuñu fenn, ñu teg seen ataaya nag di ataaya. Fekk jour boobu ñoom moom mi ngi ci kër gi lay liggéeyee, ndax ay machine am ci kër gi la ne. Jëkkër ji jour boobu liggéeyewul. Ñu añ ba pare, moom jëkkër ji ñu teg seen ataaya ci seen studio ak seeni doom, di waxtaan, di kaf, di foo, di ree, parce que li ñuy wax rek, ñaar ñu bëggante moom bu ñu wéetee yëfi dof rek la ñuy def. Mooy loolu. Ma guuxaat ci tuuti café. Nee na bi ñu toogee di ataaya seen ataaya rek, nee na am ku sone. Moom ndaw si nee na mu jóg dem tijji. Nee na bi mu tijjee, muy exu jëkkër ji, maanaam jëkkër ji jabar ji mu amoon te ndaw si daan ko kar naan ko bàyyi sama jëkkër. Nee na muy kooku. Nee na mu gis exu jëkkër ji gàddu doom ji indaale, gàdduwaale benn valise. Nee na mu daan ne ko exil. Nee na ndaw si egsi, mu dugal ko ci saal bi, parce que moom jëkkër ci saal bi lañ nekkoon di ataaya. Nee na ndaw si dugg si, ñu waxtaan, nuyoo, jàmm sante. Nee na ndaw si indi jàmm ju mat sëkk. Nee na ndaw si daan ne ko diw na nga def? Mu ne ko maa ngi fi. Nee na jëkkër jaa ngi toog de. Nee na ndaw si ni ko man dey sama tànk tey yi tànk jàmm la rek ak salaam. Man nag Yàlla dogal na maag sa jëkkër dañ doon sëy, Yàlla weddi na, xam naa ne yow la bëgg, takk na la it. Man sama digganteeg moom jeex na, maag moom nag Yàlla dogal na am nañu benn doom bu jigéen, waaye loolu yëpp mbiru suñu boroom la, man jàppalu ma leen dara. Te yow mii sax wax dëgg fa Yàlla dama dégg ci yow ay wax yu rafet, ñeneen ma nit ku baax nga, boroom xol bu rafet nga, nit koo xamante ne daray problème amoo ko. Ex jëkkër ji wax de. Nee na ndaw si ne ko ba tax na dafa am tukki bu ma bett. Tukki bi ma bett nag, am naa ay mbokk, am naa yaay, am naa ay frère, am naa ay sœur. Munoon naa sama doom ji bu ma tukki bettee ma dénk ko sama yaay wala samay frère wala samay sœur wala ñeneen sax ci sama famille, munoon naa leen ko dénk. Waaye loolu yëpp duma ko def, parce que doom, surtout doom bu jigéen, soo koy teg danga koy teg ci loxo yu wóor. Te yow def naa ci yow ay investigation, xamal nañ ne ma daal nit ku baax nga, amoo benn problème, nitu kese nga, defoo dara muy dara. Nee na ex su jëkkër ji di ko seedeel loolu. Nee na mu ne ko ba tax na daal sama doom ji baayam a ngi nii toog, waaye dénkuma ko baayam de. Xam nga mënoon naa ñëw yëkkati sama doom ñëw ne ko sa baay la diw, sa doom a ngi nii téyel, man damay voyager. Mënoon naa def loolu. Nee na mu ne ko waa. Nee na ex su jëkkër ji ne ko waaye duma ko def, dénkuma ko sax baayam bi ko jur. Yow tantaam mii di jabaru baayam, yow laa ko dénk, teg ko ci sa loxo nga téyel ma ko te Yàlla rek tax. Ma dem tukki ba nu Yàlla def, su ma ñibbisee ma jël si sama doom, wala tamit bu fekkee dama far ngiro fa ma tukki it, l'essentiel daal yow laa dénk, yaa ma ci doy, parce que wax nañ ma ne nit ku baax nga. Nee na moom tamit wax dëgg fa Yàlla li ndaw si def rëy ci moom, parce que ndaw si mënoon na ñëw rek comme ni mu ko waxee, dëgg la, nuyoo rek ne jëkkëram am sa doom damay voyager, Téye ko comme yaay baayam, daal di dem yoonam. Mais comme wàcc na fi baayam, dénk ko ko moom, nee na moom ne amul lu muy def lu dul téye xale bi. Te aussi nit ki booy sëy ak moom, mënoo koo bëgg ba pare nga ne bëggoo doomam, ak tamit li yaayu xale bi def. Nee na moom tamit mu ne ndaw si: "Ah, amul problème, kàddu yi de rafet na, man tamit de jàppal ne dinaa la téyel sa doom comme ni nga ma ko waxee. Bu soobee Yàlla, dara lu la naqari doo ko ci am." Nee na jëkkër ji ne ci tonet daa di reetaan, daal ne ndaw si: "Ah, dénkoo ma sa doom?" Nee na mu ne ko: "Yaay baayam de, waaye dénkuma la ko, diw laa ko dénk." Nee na jëkkër ji ne ko: "Ah, kon baax na diw, kon nag téyel, yow lañ ko dénk de." Nee na moom it mu ne jëkkër ji: "Waaw, man lañ ko dénk, kenn dénku la ko." Nee na après ndaw si daal di jël yére xale bi jox ko. Nee na ndaw si dem. Nee na boobu nag xale bi mi ngi commencé dëgër, ndax nekk na magum jëmm. Nee na mbokku internet yi, moom tamit wax dëgg fa Yàlla, mu ne ndaw si sas na ko, ndax ñëw koo xamante ne daanaka mun nga ne à cause de yow moo tax sëyam tas, ba pare mu ñëw dénkaat la doomam, ne la téyel ma ko, dénkuma ko sax papaam, yow laa ko dénk, ndax dégg naa ci yow jëw bu rafet. Nee na kon kooku sas na la. Nee na moom it mu téye xale bi, di toppatoo xale bi, dugal ko école, bu yeewoo buy sang doomam, ñaari doomam yi sangaale ko ba mu set, solal leen ay yére, yóbbu leen ñu jàngi. Nee na comme tailleur la, di ñawal xale bi ay ñaw yu rafet, di ko yóbbu ñu koy létt létt yu rafet. Maanaam daal xale yi comme ni ay doomam mel la xale bi mel. Xale bi du tilim, du sol lu tilim, day jàngi heure, wàcc heure, day lekk bu suur comme doomam yi. Am après tout aussi doomu jëkkëram la tamit. Nee na mbokk internet yi, ci noonu nag mu téye xale bi di ko toppatoo, ndeysaan. Nee na Yàlla dogal seen dëkkandoo, maanaam fa ñu am fa mu luwe studio mook jëkkër ji, fekk dafa amoon tamit seen ay voisins yu ñu dendaloon. Nee na seen voisin yooyu am ci kenn koo xamante ne dafa am doom bu tolloog doomu jëkkëram bi, maanaam kooku moom moo mag ñaari doomam yi, maanaam doom, maanaam daal xaw ma nan laa ko mën a expliquer, doomu jëkkëram bi daal la gën a tollool taay, ndax doomu jëkkëram bi ak doomam bu góor bi moom ñoo xaw a maase. Doom ji mu am ak jëkkëram ji la kookooy rakk, kookoo gën a nekk xale, mais seen dëkkandoo bi doomam jigéen la, maaseek doomu jëkkëram bi nga xamante ne exu jëkkëram bi dafa ñëw dénk ko ko. Nee na xale boobu nag naka la commencé gis doomu jëkkëram bi ci kër gi rek, nee na xale bi commencé di ñëw di fréquenter si doomu jëkkëram bi. Nee na moom nag comme Yàlla dafa def dafa nekk nit ku bëgg xale, ndax ci këru famille la juddoo, papaam ñetti jabar la am, kër gi feesoon dell ay xale. Nee na moo tax moom xale mosu koo déranger. Nee na comme doomu jëkkëram ñëw na nekk jigéen, xale bi voisinam la, xale bi mosu koo fréquenté, mais ba mu gisee doomu jëkkëram bi maase ak moom, xale bi commencé di ko fréquenté. Nee na moom it mu yaatal xale bi. Mais nee na mbokku internet yi, xale bi yaayam dafa sàggan. Xale bi ñëw di fréquenté doomu jëkkëram bi, ndax ñoo bokk benn école bi ñuy jàngee aussi, loolu causé na tamit xale bi di fréquenté doomu jëkkëram bi. Nee na xale bi yaay ji dafa sàggan, xale bi jigéen la, yaay ji du ko létt. Nee na parfois xale bi fajar lay yeewu ñëw pour jël si doomu jëkkëram bi. Xam nga xale day am ñu koy def pour jël si doomu jëkkëram bi ñu jàngi. Mais nee na xale bi bu ñëwee fajar sone, bu tijjee, xale bi day fekk muy sang doomu jëkkëram bi ak ay doomam pour solal leen seeni uniforme ñu jàngi. Nee na xale bi su duggusee, nee na wóor na Yàlla moom en tant que yaay day rus. Xale bi day mel ni wàccul yaayam kër ga, ndax nee na xale bi bopp bi dina cukkaaral, uniforme bi dina tilim, xale bi du kenn du xam lu muy nduru. Nee na nag ci xolam bu rafet, su xoolee comportement xale boobu, fekk heure jàng bi sax des na, xale bi mënoon naa toog seen kër ñu defaral ko ba mu baax, mais xale bi xam naa yaay ji day yeewu rek bakk ko mu dem. Nee na bu ko defee nag xale bi jaar këram pour jël si doomu jëkkëram bi ko yaayam dénk ñu jànge. Nee na xale bi saa yuy sonee day fekk muy sang kooku. Nee na bu ko defee bu sangee xale doomu jëkkëram bi ba mu set, sang ay doomam ba mu set, solal leen seen uniforme, nee na day xool xool xale bi du ko mën a muñ. Nee na mu ne xale bi kaay, xale bi ñëw. Nee na mu jàpp bopp xale bi peñe, parce que moom mënul supporter xale bu désordonné. Mu ne mu jàpp bopp xale, rawatina xale bi di ànd ak ay doomam. Nee na mu jàpp bopp xale bi peñe, Defar ba mu baax, uniforme moom mënutu ci dara parce que heure boobu mënu ko faa fóot. Nee na mu bàyyi xale bi dem jàngi. Nee na nag temps en temps aussi xale bi day ñëw fekk temps bi xat, mu defar ay doomam, xale bi ànd ak ay doomam jàngi. Nee na ba Yàlla def nag diggante kër ga ak école ba am tali. Nee na xam nga foofu day compliqué, faaw ngay gunge xale yi pour ñu jéggi tali bi. Nee na mujj gi xale yi bu ñuy jàngi, moom moo leen di gunge ba ñu jéggi tali bi. Mujj gi sax muy dem bay egg ca école ba benn yoon, yóbbu leen ba ci buntu école ba, muy doog a wàññeeku. Nee na benn bis xale bi ñëwaat, sonewaat, fekk temps bi xat. Nee na mu sang doomam yi, àndaat ak xale yi, jéggil leen tali bi, yóbbu leen ba ci buntu école bi. Nee na mu egsi rek, gardien bi xool xale bee, ne xale bi fréquenté doomu jëkkëram bi. Nee na gardien bi ni ko: "Soxna si, ça va?" Nee na mu ne ko: "Ça va bien." Nee na gardien bi ne ko: "Yow yaa jur kii?" Nee na mu ne ko: "Déedéet, sama doomu dëkkandoo la, mais day ñëw di jël si sama doom yi, moo tax muy may àndandoo moom." Nee na gardien bi ne ko: "Ñun de yaayu xale bi dañ ko yàggoon a bëgg a gis, mais xamuñu daal, parce que xale bi nee nañ ko na woo yaayam ba sonn, mais woowu ko. Mais kii, ñun école bi, loi yiñ fiy tere yépp, xale bi moo ko fiy def. Ñun bëgguñu ci école bi xale bu désordonné boo xamante ne buy jàng si boppam day cukkaaral. Bëgguñu ku uniforme am di tilim, mais xale bi bopp bi day cukkaaral, uniforme am day tilim, xale bii daal comme ko amul yaay." Nee na mu daan ne ko: "Ah, xam naa yaay ji dafa jàpp rek." Nee na mu daan ne: "Waa baax na, comme wax ngeen ma ko, su ma demee naa ko wax yaay ji." Mais xam nga moom munu koo wax yaay ji, ndax jàkkaarloog sa moroomu jigéen naan ko sa doom nee nañ ma day cukkaaral, am na ñoo xam ne loolu duñ ko def, parce que moom yaay ji xam na ne doomam day cukkaaral. Nee na moom boolewu ci wax. Depuis bi ko gardien bi waxee loolu, defoon na ko sax, mais parfois temps bi mooy xat. Mu ne kon bis ni ki tey, même bu temps bi xatee, dina ci xaj-xajal xale bi. Mbokku internet yi, xale bi moom daal li ko jaaxal mooy yaay ji lu tax amul temps wu xale bi. Nee na yaay ji 6 heures xanaa mun na sang xale bi. Xale bi temps bi muy ñëw këram di xaar si ay doomam, temps boobu xale bi mën na sang, yaay mën na ko sang, solal ko uniforme bu set, peñeel ko bopp bi, wala temps en temps mu fayal ko létt. Mais nee na déedéet. Nee na xale bi mooy sone këram chaque 6 heures. Xale bi day fekk muy sang ñaari doomam yi ak doomu jëkkëram bi. Nee na bu xale bi ñëwee, uniforme ba tilim, bopp bi cuqaaral. Nee na mujj gi su xale bi ñëwee, même su temps bi xatee, mu dugal xale bi ci paan comme ni mu dugalee xale yee ci paan, bomb ko ba mu set, solal ko uniforme bi, peñeel ko bopp bi, xale bi dem jàngi, mu yóbbu leen ba école ba. Nee na suñu wàccee, xale bi jaaraat këram. Nee na xale bi du ñibbi de, day toog. Xam nga xale fu mu amee jàmm rek la xam. Nee na bu ko defee mu ne xale bi: "Summil sa uniforme bi, ma fóotal la." Xale bi summi uniforme bi, mu fóotal ko, yéeg ci kaw weer ko. Nee na bu ñu añee ba pare, mu sangaat xale yi, sangaale waale xale bi, solalaat ko uniforme bu set wecc, peñeel ko bopp bi, parfum comme ni muy parfum wee ay doomam, diw ko. Nee na mujj gi xale bi correct, di àndandoo ak ay doomam yi buy jàngi. Nee na li ko jaaxal nag, su xale bi wàccee ba war a gontu 3 heures, ñëw yendu këram ba 3 heures jot, mu fóotal ko uniforme bi, xale bi àndandoog ay doomam jàngi. Nee na yaayu xale bi du lijjanti xale bi, du ñëw ni xale bi: "Yow, lan moo tax soo wàccee doo ñëw?" Nee na mujj gi yaayu xale bi danaan: "Ah, moom daal léegi kër suñu dëkkandoo bu bees bii la jël, bàyyil ma bàyyi ko fa." Mooy yaay yu tëxët yooyu. Nee na moom tamit mu jël xale bi rek, jël ko en charge. Bu xale bi ñëwee àndandoog ay doomam toog, bu yekkee añ taaj, ñu lekk ba suur. Bu xale bi demul ñibbi, mu fóotal ko uniforme am, peñeel ko bopp bi, parfois sax mu lettu ko, parfumé, def lépp comme ni muy def ay doomam, yóbbuwaat leen ñu jàngi. Nee na yaayu xale ba débarrassé wu ca xale ba ba set. Nee na réunion parents d'élèves, yaayu xale bi danaan ko: "Ah, comme yow yaa leen yóbbu kay, demal ma teewal ma rek." Nee na moom mooy dem teewal ay doomam, teewalaale xale bi. Bulletin bu génnee, nee na yaayu xale bi ne ko: "Yow kay, comme yaa koy yóbbu muy jàngi ak say doom, Jëlaaleel ma bulletin rek. Ma ne ko ah, yéen ndaw si moo tëxët. Nee na moom it mu jël bulletin rek. Nee na mujj gi neewatu ko réunion parents d'élèves jot na, moom daal bu ñëwee rendre ko compte, ne ko nee nañu lii ak lii. Mais comme su ko ko waxee sax danaan ko comme yow yaa koy yóbbu, demal. Maanaam daal voisinam bi débarrassé wu ci doom ji daal ba koog doom ji. Nee na mbokku internet yi, jëkkër ji nag xale bi di ko déranger. Nee na jëkkër ji soxorul de, mais nee na jëkkër ji dani ko: diw, man dey contre ma idée le fait que nga jël doomu jàmbur di sang, di peñe, di létt, di fóotal uniforme, di jox muy lekk, di jox muy naan, ba guddi mu dem ñibbi seen kër. Contre ma lool de, waaye yow jamono ji naqari na. Beneen bi, nee na jëkkër ji ne ko xale bi amul éducation de base. Te nee na effectivement li jëkkër ji seetlu ci xale bi dëgg la. Nee na xale bi su ay mag dee wax, xale bi da ciy dugg. Nee na xale bi suy toog day écarter tànk yi, bii gauche, bii droite, ana njaay bi ne fàng ci biti. Nee na xale bi su fekkee nga teg sa dara, xale bi da koy jël. Nee na jëkkër ji ne ko xale bii nga xamante ne yaa ngi koy jéem a defar, di ko sang ba mu set, di ko solal uniforme muy jàngi, di fóot uniforme am, di ko létt muy correct, di ànd ak say doom, mais xale bi bu yendoo ci kër gi da ngay xam ne xale bi yaruñu ko. Xale bi day to jëkkër ji waxuloo neen xale bi ni muy toogee, xam nga ne diw mii du ko toogee, maanaam doomu jëkkëram bi nga xam ne moom dëgër na. Mu ne ko diw mii du ko toogee parce que yaree wuñ ko ko. Buy toog gis nga ko day tëj ay tànkam, moom suy toog day ubbi ay tànkam, mag ñi bu ñuy wax da ciy dugg, te loo teg day ñëw jël ne ko coppet téye ba nga ne ko eh tegal, muy doog a teg. Xale bii nag nga bëgg a dugal sama biir kër naan dangaa kaa yërëm parce que yaam dafa sàggan, yaruñu ko, mënatoo koo yar. Après day mujj affecté waale say doom ni mu mel, day dem ba say doom di def comportement boobu. Ñene mu ne jëkkër ji: ah, yow nag bàyyi li ngay wax, waaye xale la rek, yaay ji li mu deful ci moom yëpp man dinaa ko jéem a def ci moom, bàyyi ko rek. Xamal ne xale bi avant diw di ñëw daawuñu fréquenté, daawuñu fréquenté, mais léegi li ñu diw ñu seet si moo tax mu ñuy fréquenté, kii xale la rek. Nee na mbokku internet yi, jëkkër ji daan ne ko: ah waa baax na, boo lëgee nag lu la ci fekk yaa xam, en tout cas man avertir naa la. Nee na mu daal di d'accord ak jëkkër ji. Nee na ndeysaan mujj gi su xale bi toogee écarté tànk yi, moom mooy ñëw tëj tànk xale bi ne ko: diw, kenn du toogee nii, dégg nga? Nee na xale bi ne ko waaw. Nee na su xale bi fekkee ay mag di waxtaan, xale bi dugg ci, day bàyyi ba ñu dem. Nee na mu ne xale bi: eh, ay mag bu ñuy wax, xale bu mu si dugal gémmiñam. Nee na xale bi ne ko waaw. Nee na mu ne xale bi: te seetlu naa aussi yow loo gis danga koy laal. Xale du yor habitude boobu, boo fekkee dara bàyyi ko fa mu nekkoon. Gis nga sama doom yii duñu laal dara, diw mii nga fii seet du laal dara. Nee na xale bi ne ko waa. Nee na mu ko doon def te Yàlla rek tax, ndax gis na ne yaayu xale bi moom amul jotu xale bi. Ba pare mu seetlu benn affaire: yaayu xale bi, xale bi bu ñëwee fajar jël si ay doomam mu sangaale ko, xale bi su wàccee 1 heure wala midi këram lay yendu, yaayu xale bi du ñëw xool si xale bi. Su xale bi wàccee 18 heures àndeek ay doomam, këram lay toog ba reer, yaayu xale bi du ñëw xool si xale bi. Nee na ba 21 heures mu doog a taxaw gunge xale bi, xale bi dem ñibbi tëddi, maanaam tëddi ba tëddi lay duggaat seen kër, yaayam du ci soucié wu. Nee na mu xam ne ndaw si ku sàggan la, mu ne kon moom na jaamu ci xale bi Yàlla rek, jàppale ko, ndax bu dee yaayam ji xale bi dina sànq. Bu du woon ak moom, maanaam xale bi dàq nañ ko école bu yàgg ndax tëni bu tilim ak léttu ak bopp bu dul léttu. Mbokku internet yi, ndaw si nee na ma ko doon def te Yàlla rek tax. Nee na Yàlla dogal nag ex su jëkkëram bi bi ko dénk doomam, temps en temps di ko woo téléphone naan ko: diw, ana diw? Nee na mu naan ko: diw mi ngi nii, mu koy paas yaay ji. Nee na mook yaay ji ñuy waxtaan. Nee na ndeysaan moom ak exu jabaru jëkkër ji ñu dem a dem, ñu dem a dem ba nekkaat ay xarit, parce que mi ngi ko dénk doomam, mi ngi koy toppatool doomam. Kee tamit am na reconnaissance. Nga ne kee di ko woo parfois appel vidéo, mu koy won xale yépp. Nee na mu naan ko: gis nga de, diw dafa am xarit ba xaritam bi sax léegi daanaka ci kër gi la dëkk. Nee na yaayu xale bi naan ko: waawoo, ah yow kay dangaa baax, xoola ni nga toppatoowee sama doom ji, affaire yooyu. Nee na ñu dem ba mujj gi bu ñu déggantee téléphone danga naan ay sœur lañu, di kaf, di foo, di ree, di waxtaan. Nee na temps en temps yaayu xale bi yónnee xale bi ay yére, ba yónnee waale moom doomam yi ay yére. Nee na Yàlla mu dara tëwul, doomu jëkkëram bi biñ ko dénk xëy benn jour rek Jékki-jékki appétit coupé. Nee na suy lekk tuuti lay lekk, te su guddi jotee du nelaw. Nee na wala bu bëccëg jotee, bu fekkee jàngiwuñu, bu leen waxee dem leen sieste, nee na xale bi bu demee sieste du nelaw, day tëdd tuuti yeewuwaat ne ko: "Tante, mënumaa nelaw." Nee na nag affaire yi jaaxal ko, xale bi lekkatul, nelawatul. En plus xale bi mi ngi commencé di jeex, te doomu jëkkëram la, yaayam moo ko ko dénk. Su xale bi jeexee yenn jeex yi, moom ay doomam jeexuñu. Yaay ji bu wootee appel vidéo mun na ni: "Ah, kii kat dafa mel ni day sàgganee sama doom ji." Te nee na wax dëgg fa Yàlla loolu bëggu ko, ndax moom dafa bëgg xale, rawatina ki nga xam ne jëkkëram moo ko jur ba pare, yaayam mënoon na wujje mais wujjewul, ñëw teg ko ci loxoom. Ñene jeexaayu xale bi nag di ko jaaxal, ak li xale bi nanguwul a lekk di ko jaaxal. Nee na mbokku internet yi, muy benn jour yaayu xale bi ndeysaan woote waat. Nee na bi yaayu xale bi woote waatee, nee na mu ñoom ñaar ñu def appel vidéo, di waxtaan, di xàqataay, di foo, di ree. Nee na mu koy won xale yi, won ko doomam ji, won ko ay doomam moom, won ko tamit xale bi koy fréquenté. Nee na ba mu yàgg rek moom ndaw si, nee na mu ne ci tonet daal di jëlaat téléphone bi tiimale ko ci doomu jëkkëram ji, daan ne yaayam: "Waa yow diw, gis nga diw ni mu jeexee? Man de jeexaayam bi sax dama ci rus." Nee na yaayu xale bi ne ko: "Ah, dafa jeex, ma xool." Nee na mu won ko, orienté téléphone bi bu baax. Nee na mu ne ko: "Non, non, pourtant jeexul à ce point de." Nee na ndaw si ndeysaan rafetalee noonu, ne ko: "Pourtant jeexul à ce point de." Nee na mu ne ko: "Waa man li ma jaaxal mooy moom day jékki-jékki du nangoo lekk, tuuti lay lekk, ba pare bu guddee du nelaw. En plus bëccëg bi léegi sieste bi ñuy def temps en temps sax, su ma ko li ma leen ko waxee, xale yi dañuy nelaw, waaye moom du nelaw rek." Nee na yaay ji daan ne: "Ah, wax nga dëgg, loolu daan na ko dal avant may tukki, da daan jékki-jékki appétit coupé, ay nelawam di wàññeeku. Waaye man loolu su ko musaana dal, am na sirop bu ma ko daan jëndal." Nee na mu daan ne yaayu xale bi: "Ban sirop?" Nee na yaayu xale bi ne ko: "Xaaral ma photo la sirop bi, ma photo la, ma envoyé la sirop bi nu mu mel. Comme ça boo demee pharmacie doo ci sonnante di wër turu sirop bi, danga leen koy won rek, ñoom dinañ ko xam." Nee na mu ne: "Waa, baax na." Nee na mu jël sirop bi, yaayu xale bi jël sirop bi, photo ko, envoyé ko ko moom ndaw si. Nee na ba mu ko ko envoyé, nee na mbokku internet yi, mu daal di ne: "Ah, baax na." Nee na yaayu ndaw si, yaayu xale bi ni ko: "Sirop bi soo ko joxee une semaine dina dellusiwaat nii, lii daan na ma ko def avant may tukki." Nee na mu daan ne ndaw si: "Ah, merci waay, ah, tiitoon naa de, man de ni mu jékki-jékkee lekkatul nii jaaxaloon na ma." Nee na yaayu xale bi baax ba bëgg a dee, ne ko: "Non, bul tiit, kii daf ma ko daan def, man mii sax ba ma nekkee Sénégal nii la ma daan def." Nee na moom tamit mu daal di kontaan, daal di jël sirop bi téye. Mbokku internet yi, nee na Yàlla mu dara tëwul, le lendemain mu xëy di yóbbu xale yi ñuy jàngi. Nee na xale bi defaat comme d'habitude, xale bi fréquenté doomu jëkkëram bi yeewuwaat fajar ñëwaat. Nee na mu sangaat ndeysaan. Nee na dem na sax ba mujj gi ay goûter doomam, mooy ñi ku gën a ndaw ki, goûteem da ciy dindi di may xale bi fréquenté doomu jëkkëram, parce que nee na xam na ne xale bi yaayam amul jotam. Nee na jëkkër ji nag temps en temps jëkkër ji araftu ko, ne ko: "Diw, ah, man de doomu jàmbur ji nga jël fat sa kër rek, su yeewoo 6 heures du matin léppam fii la ba tëddi ba tëddi. Diw, ah, diw de ñame nga." Nee na mu ne jëkkër ji: "Ah, yow nag lii bu yàggee nag day mujjee nekk siis nag, doo bàyyi siis. Yow kii diw lay fréquenté, ñoo bokk école kay, loolu dafa jar ay kii." Nee na jëkkër ji ne ko: "Baax na, man daal man dama am mauvais pressentiment ci xale bii." Nee na jëkkër ji araftu ko de. Nee na en tant que jigéen mu dëgër bopp. Nee na Yàlla def le lendemain boobu mu xëy di yóbbuwaat xale yi, xale bi ñëwaat, mu jëlaat li muy séddale ay doomam, séddalewaat ci xale bi, solal, sangaat leen ba ñu set, peñel leen seen bopp yi, yóbbu leen. Nee na bi mu leen yóbbee mu fàttaliku sirop bi. Nee na mu jaar ci pharmacie bi nekk ci yoon bi, mu jënd sirop bi, mu ñëw indi. Nee na mu koy jox doomu jëkkër ji comme ni ko ko pharmacien bi waxee. Ba affaire bi am une semaine. Nee na comme ni ko yaay ji waxee woon, bi mu amee une semaine rek, nee na mu gis xale bi commencé waat di lekk, di nelaw, di nelaw bëccëg, di nelaw guddi. Nee na mu ne: "Ah, alhamdulilah, kon sirop bi baax na." Nee na mu arrêté ko, parce que yaayu xale bi sax dane ko woon une semaine rek doy na, parce que man une semaine su ma ko musaan a jox rek, bu ma gisee mu commencé waat di lekk rek damay arrêté. Léegi comme jox na ko ko une semaine, xale bi mi ngi commencé waat di lekk rek. Nee na mu tëj sirop bi, dugalaat ko ci keesam, dem denc ko.
Ne na ko denc ba xale bi yëfi daane laat ko, mu joxaat ko ko ba keroog sirop bi di jeex. Nee na mbokku internet yi, mu denc sirop bi, mu continuer ci rythme boobu, moom ak ñetti xaleem ak xale bi fréquenté doomu jëkkër ji. Mu yamale leen ci kër gi rek di leen toppatoo te Yàlla rek tax, di toppatoo wala sax doomu voisine boo xamante ne yaayam xale bi musul set. Ba ñenn ci waa koñ bi sax naan: "Ah, xale bii de, ba mu commencé fréquenté kër ndaw si ba léegi dafa set, te moom ndaw si moo koy sang, bu doon yaam ak yaam rek du set." Nee na Yàlla mu dara tëwul, mu dëkkee noonu ak xale yi ba affaire bi am presque un mois. Nee na rek Yàlla dogal magam bu góor jabaram am doom, magam bu góor di ngénte. Ñu ne bi magam bi góor di ngénte, magam bu góor bi woo ko, yëgal ko ngénte li. Nee na waa kër ga tamit woo ko ne ko: "Diw, ñun de suñu hôtesse yi dañoo bëggoon nga ñawal ñu ko." Nee na ba ci borom xew bi sax moom moo ko ñawal. Nee na léegi mu bëgg a boole ñawi seen waa kër, xew bi, hôtesse ku ne xam na ne day bëri, ak ñawi ki ñuy ngénte, te xam nga ne tisi xew neexu la ñaw, ak waa koñ bi mu dëkk am ñu gisoon ñawam ni mu rafetee, ñooñu tamit di ko indil seeni tisi. Nee na xanaa loolu day bëri ci boppam. Nee na mu jaaxle nag, te ngénte bi une semaine kese la woon, espace une semaine, comme nga am doom dimanche, ñu war laa ngénte dimanche. Nee na xam nga loolu day xatte, pisi dafa gaaw. Nee na mu jaaxle nag, hôtesse yi fii, amul apprenti, amul dara, biir këram lay ñawee ñawu wasin bi fii. Seen waa koñ tamit ñu ko joxoon ñaw ne ko samedi dama am xew fii. Nee na loolu yëpp ub boppam. Mu ne léegi lii pour ma concentré wu mun koo ñaw ba ku nekk jot sa ñaw te duma am problème, xale yii xam naa nu may def ak ñoom. Suba duñu jàngi, te xam naa ne bu ñu jàngiwul dinañ ma fi perturber perturber boo xam ne sama liggéey bi dina tardé. Sirop diw bi laay jël, suñu añee ba pare ma jox leen ci ku ne kuddu, ñoom ñett ñu naan dem tëddi. Xale bii nga xam ne nag dëkkul ci kër gi, moom day fréquenter sama doomu jëkkër ji rek, moom ma bakk ko mu dem ñibbi, ma mun a concentré wu ci sama ñaw yi, sinon damay am problème yii suba, moom taluma benn xale. Nee na mu programme loolu, mbokku internet yi. Nee na xale bi xëyati comme dab fajar, même bu jàngiwul léegi day ñëw, këram la dëkk. Nee na yaay ji moom musul gis yaay ju sàgganee nii. Xale bi su fanaanoon këram sax, nee na yaay ji du ko wërsi. Nee na xale bi xëyati na fajar ñëw, jour boobu sax jàngiwuñu. Nee na boolewu ci wax, mu togg añam def yëpp jox leen ñu lekk ba suur. Nee na nag mu xool, mu ne comme añ nañu ba pare, xaaral ma def la ma waxoon, ndax sama ñaw yi après midi bi moom ma mën a concentré wu ci ñaw yi moom ba guddi, xanaa fii ba minuit. Même suñu yeewoo ci diggante bi sax ay seetaan télé la ñuy tal, ndax xale bu nelawee ba yeewu yaramam day diis. Nee na mu daal di xëcc ñetti doomam yi, doomu jëkkëram bi ak ñaari doomam yi, ne leen: "Toog leen, ñëw leen, ngeen ñëw ma may leen sirop ngeen dem sieste." Nee na xale yi ne ko waaw. Nee na mu jël sirop bi, sirop doomu jëkkër ji, comme essayé woon na ko doomu jëkkër ji, xale bi di nelaw di lekk, mu ne na leen ko jox ñu nelaw, mu mën a concentré ci ñawam. Nee na mu daan ne xale bi fréquenté doomu jëkkëram bi: "Eh, après ma yóbbu la nga ñibbi, parce que ñii dañuy nelaw te nelawuñu nelawu naturel, dama leen di jox sirop, te yow mënuma laa jox sirop ndax doomu jàmbur nga, demal nga ñibbi ba suba nga ñëwaat, dégg nga?" Nee na xale bi ne ko waaw. Nee na mbokku internet yi, mu wàcce sirop bi. Nee na sirop bi nag dafa am genre affaire yooyu ñuy aspirer. Nee na mu ne comme sirop bi boobu ba léegi da koo dencoon, xaaral mu raxas liy aspirer sirop bi, doog a mën a aspirer. Ku ci ne mu defal la benn toq ci sa gémmiñ nga dem nelawi. Nee na fi mu jëlee liy aspirer sirop bi, dugg ci salle de bain wam di ko raxas rek. Nee na mbokku internet yi, xale bi fréquenté doomu jëkkëram, nee na xale bi ni ngay xamee ne xale bi amul éducation, te moom sax jéem naa jubbanti xale bi, doon na ko jàngal, mais xale bi lee dafa xas jiitu ci moom incorrect. Nee na doomam yaa ngi toog de fa ñu fa mu leen dëjoon ñoom ñeent, doomam yi jóguñu fa. Moom mu jóg dugg néegam, wàcce sirop bi, génn liy aspiré sirop bi, ne xaaral mu dem raxas ko comme dafa toogoon lu yàgg. Nee na mu dugg ci salle de bain wam bi, concentré wu di raxas affaire bi. Nee na ndekete xale bi jóg na toppi ko ba ci néegam, fekk moom dugg na ci salle de bain bi di raxas liy aspiré sirop bi rek. Nee na xale bi ubbi sirop bi, nga xam ne doomam yi sax duñ ko toppi ba néegam. Nee na xale bi toppi ko ba néegam.
Li ko jëkkër ji doon wax naan ko xale bi yaruñu ko. Nee na xale bi ubbi sirop bi rek jolu. Nee na moom daal dafa génn ci salle de bain bi rek yem xale bi ci néeg bi, xale bi teen nii di naan sirop bi rek. Nee na mu daw téye butéel bi. Nee na mu ñëw fekk butéel bi xaaj na. Laa ilaha illallah. Sirop nelaw nga naan ci xaaju butéel, parce que kële doomu jëkkër ji naan na ci une semaine, mais sirop bi yënguwul. Parce que lu tax yënguwul? Ay toq la ci daan naan. Te nee na toq yooyu rek xale bi da daan nelaw a nelaw, parce que sirop bi moo am doole. Nee na mu fël rido, mu génn ci salle de bain, mu yem ci xale bi jolu sirop bi. Nee na mu gaaw nangu biteel bi, mu gis biteel bi xaaj. Nee na mu ne laa ilaha illallah, waa yow sob nga de. Yow man sama doom yi fi ma leen teg sax topp ñu ma, yow nga topp ma ba sama néeg bay jël sirop bi di ko naan. Nee na mu daane sama jëkkër nag li mu waxoon yëpp dëgg la, xale bii nag moom amul éducation moom. Lépp nag maa ko def sama bopp. Nee na nag mu tiit. Nee na mu ne waa ay man doomu jàmbur ji bu sirop bi amee effet secondaire fu ma jëm. Dama xam ni diw mii mi ko doon naan pour commencer waat di lekk, benn toq laa ko daan defal mu nelaw a nelaw ba maa koy yee, moom mu dem naan xaaju biteel bi. Kii bu amee effet secondaire fu ma jëm sama kër gi. Nee na mu tiit, mbokku internet. Nee na bi mu tiitee mu tëjaat sirop bi. Bi mu ko tëjaatee, nee na mu ne xale bi teet taxawal, moom kay faa mu yóbbu la ci sa yaay wax ko li xew balaa nga ne fi këndëng may am problème. Ma ne ko moo tax doomu jàmbur bul fat sa kër, wóorul, surtout xale bu amul éducation. Nee na mbokku internet yi, mu jàpp loxo xale bi. Xam nga affaire bi doo ko naan rek mu def effet. Mu dem ba fekk maamu xale bi, fekk yaayu xale bi génn. Nee na mu nuyoo. Nee na maam ji ne ko waa cey diw, diw de buñ ko gisul rek xam nañ ne mi ngi sa kër. Nee na mu ne leen waa mi ngi sama kër de, waaye tey de moom dafa def njombe moom. Nee na maamu xale bi ne kii dafa sob de, kii yaruñu ko, lan la def? Nee na mu ne ko ah man de sama doom yi laa doon bëgg a jox sirop ñu nelaw ndax damaa am liggéey bu bari, mais ma dugg sama salle de bain di raxas liy aspiré sirop bi, ndekete moom topp na ma ba sama néeg fekk fa sirop ba. Man daal bi may génn salle fekk naa ko mu jolu ba biteel bi xaaj, ma nangu ko. Nee na maamu xale bi daal ne laay kii dafa sob de, kii moom dafa sob moom, mais nag du sirop bi lan la? Nee na mu ne ko sirop nelaw la moom ak sirop lekkuloo, waaye nag lam ca jël dafa bëri. Nee na maam ji ne ko moo loolu kay garaawul, sirop nelaw ak sirop lekkuloo kese, même bu ci jëlee lu bëri kay garaawul. Nee na mu ne ko déet maam, est-ce que duñ ko yóbbu hôpital rek moo gën a wóor? Nee na ñu ne ko waaye yow soxna si lii du dara, kii dafa miin sa kër, sirop nelaw ak lekkuloo kay bu ci naanee biteel sax jarul yóbbu hôpital, waxuma laa xaaj, loolu du dara. Nee na mu ne ko waa kon baax na, na toog fii ndax man dama am tey liggéey bu bari, sama xale yi dama leen a bëgg a dem may ci sirop bi ñu naan ndax ma mun a concentré wu. Xam nga xale yi rek bu ñu nekkee yow doo mën a liggéey. Nee na ya maam ji ne ko waa bàyyi ko fi. Nee na xale bi ne ko dama lay topp, dama lay topp. Nee na mu ne ko diw toogal rek, man damaa bari liggéey tey te ñee dañuy nelaw. Nee na noonu rek yaayu xale bi dugg si, mu expliqué ko. Nee na yaayu xale bi ne ko moo jaar fi maam ji jaar, loolu kay du dara, sirop nelaw loo rek, ki dafa sob de. Nee na mu ne ko waa baax na kon téye ko ma dem, ñee damaa bëgg ñu nelaw ma liggéey. Nee na xale bi ne ko déedéet, man tamit bàyyil ma ñëw sa kër ma nelaw foofu. Nee na yaay ji au lieu mu téye doom, nee na yaay ji ne ko bàyyi ko mu dem nelaw foofu rek, xam nga moom daf laa miin. Nee na mu ne ko waaye man damaa jaaxle de, kii mu naan ci sirop bi dafa bëri de, est-ce que duñ ko yóbbu hôpital? Nee na yaay xale bi ne ko jaru ko, sirop lekk loo ak sirop nelaw loo moom jarul yóbbu hôpital. Nee na mu wax wax ñu ne ko jaru ko. Nee na moom it mu dem, xale bi toppaat ko de. Nee na xoolal ma lii rek. Nee na bi ko xale bi toppaatee moom it mu ñëw, bi mu ñëwee nee na xol bi jeex tàkk nag ndax ni ko xale bi topp si ba si biir néegam. Nee na mu daal di dugg jël sirop bi daal di woo ñetti doomam yi, ku ne mu toqalal la benn goutte bu ndaw ne la acca demal nga nelawi. Nee na xale bi tamit ànd ak ñoom ñu yagar yagar yi dem tëddi. Nee na bi ñu demee tëddi mu daal di dem ci ay machine am toog commencé waat di ñaw. Waaye nee na mbokku internet yi, na mu waroon a concentré wu ci ñaw yi, concentré wu ko ndax xel mi di togg. Ah, doomu jàmbu ji li mu jël ci sirop bi bari na de, maa xalaali lépp sama jëkkër waxoon na ma ko, may dëgër bopp di fat doomu jàmbur ba mu dem tey man sirop bi bu defee effet fu ma jëm. Ñene waaye mu continuer di ñaw comme wax na ko yaayam ak maamam ñu ne ko jaru ko, ba xale bi sax far na ko toppaat di nelaw. Nee na xale yi di nelaw. Nee na muy ñaw di ñaw ba presque 20 heures. Nee na mu ne ah xaaral na leen yee, bu leen yeewee xale yi ñu mën a reer. Nee na far Yàlla mu dara tëwul sax ndekete ñetti doomam yeewu nañu, mais xale bi yeewuwul parce que xale bi lañ ci jël a bari.
Nee na ñee yeewu. Nee na mu ne leen: "Ah, yeewu ngeen, man mi doon wax dama leen yee." Nee na bi ñu yeewoo, mu xëpp leen ndox, solal leen ay yére, ne xale yi: "Dem leen ci saal bi toog seetaan télé, ma ñaw tuuti bala maa defar reer." Nee na xale yi dem toog ci saal bi seetaan télé. Nee na mu xool xale bee, xale voisine bi, mu gis ko muy nelaw. Nee na mu ne: "Kii moom li mu jël ci sirop bi dafa bëri, ndegam ñii ci jël tuuti ñoo nelaw ba 20 heures, masamaak moom mi ci jël digg digg biteel. Mais naa ñaw ba ci kanam, bu yeewul ma yóbbu ko seen kër mu fanaani fa." Mbokk internet yi, nee na mu ñaw a ñaw ba heure reer jot, xale bi yeewul. Nee na mu arrêté ñaw yi, boot xale bi, parce que xale bi dox sax mënu ko, mi ngi nelaw. Nee na mu boot ko dem yóbbu ko. Nee na bi mu egsee ci tëxatu yaayu xale bi: "Xanaa yow sa doom nee nañ la digg sirop la naan kay, boo toogee ba 21 heures nga ñëw xool si sa doom." Mais nee na ba tey yaay ji xool siwul doom ji. Nee na moom it mu boot ko yóbbu ko, daan ne yaay ji: "Kii de mi ngi nelaw ba tey, li mu jël ci sirop bi moo bëri." Nee na yaay ji ne ko: "Waa, indi ko moom, xanaa bu nelawee dina après buy dose bi jeexee rek jeex na." Nee na mu ne ko: "Waaye tey ñu ko yóbbu hôpital rek, parce que kii li mu naan ci sirop bi dafa bëri de, ndax gis nga sama doom yi nga xam ne gut toq laa leen may, 20 heures la ñu yeewu, ma sama moom mi nga xamante ne ba tey mi ngi nelaw." Nee na yaay ji ne ko: "Wallaay jaru ko, demal nga def sa liggéey, jaru ko." Ah, nee na moom it mu wàcc xale bi, yaay ji boot ko dem tëral ko seen kaw lal. Nee na moom it mu ñibbi. Mais ndeysaan, nee na conscience baa ngi naan ko: "Ah, kii li mu naan ci sirop bi bëri na de, te mi ngi nelaw rek, damaa xam ne ñii gudd rek la ñu naan, 3 heures ba tey ba 20 heures ñu ngi nelaw." Nee na mbokku internet yi, mu continuer ñawam. Le lendemain, nee na mu tombeek jour bu xale yi war a jàngi. Nee na mu xëy sang ñetti xale yi, gisul doomu voisine bi ñëw. Nee na xel mi ñaaw. Nee na mu ne: "Ah, xale bi nga xam ne 6 heures moo ma daan yee, tey ñëwul, te démb mu naan xaaju bitelu sirop. Ay man, xale bii mbaadu dara dakaa dal. Waaye loolu de duma ko duma arrangé kon doomu jàmbur ji, te lépp ak moom dafa sob." Nee na mbokku internet di mu sang ay doomam, solo leen ay yére, génn ak ñoom ba ci mbedd mi, daan ne xale yi: "Taxaw leen nii, xaar ma, ma dugg fii ma laaj diw." Nee na mu ñëw fëgg buntu kër gi, yaayu xale bi ubbi. Nee na mu ne ko: "Diw, ça va, yaa ngi si jàmm?" Nee na yaayu xale bi fay ko fay bu ñàkk kersa. Nee na mu ne ko: "Ana diw?" Nee na mu ne ko: "Diw a ngi ci biir." Mu ne ko: "Moom daa jàngiwul tey, gisuma ko mu ñëw ubbi si di nu mu def ak sirop bi mu naanoon nag?" Nee na yaayu xale bi ne ko: "Tane na." Nee na tontu yi gàtt. Nee na mu ne ko: "Ah, dina mën a jàngi tey am?" Nee na mu ne ko: "Du mën a jàngi, du mën a jàngi." Nee na version bi changé. Mbokku internet di, nee na fi ko yaayu xale bi di waxee du mën a jàngi ak fi yaayu xale bi frappé porte bi benn la, ne ko: "Demal, du mën a jàngi." Nee na mbokku internet yi, moom dafa sax waaru. Nee na mu jàpp ay doomam yóbbu école. Nee na le lendemain ba mu tuxusee ca koñ ba ba tey musul gis yaayu xale bi yeewu téye loxo xale bi naan du ko yóbbu mu jàngi. Xale bi kese moo daan boot saagam ak boppam bu cuqaaral ak uniforme am bu tilim, daan jàngi ba mujj gi di fréquenter gis doomu jëkkëram bi ñëw, parce que moom dëkk na fa lu yàgg, doomu jëkkëram bi ñëwul, mais daan na gis xale bi. Xale bi daawu fa ñëw jusqu'à ni doomu jëkkëram bi ñëwee, xale bi xam ne tolloo naa kooku, xale bi di fa ñëw, mu commencé di ko peñe. Guléet bi affaire bi amee ba yaayu xale bi frappé porte bi, le lendemain bi lay doog a teg bët yaayu xale bi jàpp loxo xale bi naan da koy yóbbu mu jàngi. Nee na ba mu koy yóbbu mu jàngi, bopp bi sax dafa cukkaaral ndax tàmm ko koo defaral. Nee na mu ne aa, nee na mu tasewaat ak yaayu xale bi ak xale bi, mu ne ko: "Waa diw, mënoo woon a bàyyi ma yóbbu ko rek comme maa ko daan yóbbu?" Nee na yaayu xale bi ne ko: "Baax na, léegi mun naa kaa yóbbul sama bopp." Nee na mbokku internet di nag mu waaru ci Yàlla, lan la def ba yaayu xale bi di ko fayee lii, te moom wax na ko ne ko xale bi moo ma topp sama néeg naan xaaju sirop bi. Mbokku internet yi, fii laay yemale première partie bi ba suba incha Allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi, ma won leen ne moo tax gis nga jamono ji dafa toj, def lu baax ci boppam. Te moom wax nañ ko sa doom moo ma topp si jël xaaju sirop naan ko. Xaw ma nag suba ma ñëw ak yéen, xëy na lan moo xew ci diggante bi, sirop bi lan la def xale bi ba tax mu mere ndaw si ko doon jàppale ci doomam. Ci Yàlla ma ne ko ca ci Yàlla baax na. Ay ca mi ngi noonu, suba incha Allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi. Tey nag dafa mel ni waa VIP laay nuyu, waa ni VIP laay nuyu, ku ci mel ni Pape Ndiaye, Serigne Saliou Ndiaye, Ali Diallo, Baba Ñaa, Aïssata Ly, Cissé TV, Igo Ngone Ndour, Li Xew Sénégal, Bel Mama, Amidou Gueye, Abidou Kouré, Ndey Marème Gaye, Fatima Aydara, Madame Aydara, Bébé Makhtar Fall, Madame Nia, Boy Pulo Sow, Rose Gomis, Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye, Mamadou Ndiaye, Aminata Ba, Abdoul Kamara, Ibra Sow, Awa Danso, Souleymane Thiam, Fatou Diouf, Ali Bigué Ndiaye, Abdou Cissé, Mirza Africa, Maricol, Abdoulaye Sakho, El Hadj Thiam Atlanta. Ba suba incha Allah ma nuyu waa niveau 1. Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci deuxième partie histoire xale bu jigéen bi. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé Nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.